Li tax nga jóge sa kër ñëw fii, maag sa yaay bokk ndey ak baay, duma la dàq. Wax ma loo joteeg sa borom kër. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, dalaa xas. Waa lu leen jotele?
Ndiyaay moom dafa mënatul.
Lu mënatul?
Daram doxul. Bu bunt bi xësee ba tëju daal, lépp danaan selaw, léppay wàcc.
Xaar ma dimbali la. Waaw. Kii mi ngi tudd Mbégte Kër Gi. Jarbaat nga nag, sa yumpaañ xam na ko. Lan mooy Mbégte Kër Gi? Ñëwal ma expliquer. Coppati def ci meew mu tàng, wala nga coppati def ci sab soow, wala nga coppati mëq. Cey madam, dootu la koŋ de. Cey madam, dootu lay jéppati de. Cey Mbégte Kër Gi mooy kër gi de. Ay kër gu mu ñàkk, ñëppay triste. Bu benn góor jaaxle.
Gëstul njaboot gi Dogo, Dogo Samba Àllar, àll bi lay gërëmee, di jaay jomba ñaaw, njaboot gi sa ngeen di xaar. Dogo Samba Àllar, àll bi lay gërëm, di jaay baaxu ngistal, àll bi lay gërëmee Dogo, di jaay baaxu ngistal. Gëstul sa njaboot, bàyyi jomba ñaawe, gëstul sa njaboot. Ñoom de jaaxle nañoo, nga la bul wan ginnaaw njaboot yi nga war a boot. Dogo, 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 Dogo. Njaboot gaa ngi jooy Dogo, gëstul njaboot gi Dogo, Samba Àllar Dogo, gëstul njaboot gi Dogo.
Ndeysaan, je suis tellement fier de toi. Sama yaay ma xam naa bis bu yëgee ne wàcc nga, non, dina kontaan trop, loolu moom leer na ma. Bàyyil sa jooy yi, nga woo seen waa kër, wax leen nouvelle bi.
Papa, daa am lu ma la bëgg a wax. J'ai quelque chose à te dire.
Ba jàmm?
Xaw ma sax nu ma la koy waxee. Li nga gis nii du deretu yaaram de, fake blood la.
Loolu mooy lan?
Papa, lii sang bu ñu falsifié la. Lii yëpp Sali la, ndax moom moo dugal si lii nii pour ma bañ a gàcceel la, moo tax mu def lii nii pour ma créer faux ndaw. Parce que j'ai pas été vierge, mais bul yaakaar ne kooku ma ko defaloon tamit dama ko bëgg, bëgguma ko woon, ndax man yow rek laa bëgg, te mbëggeel si yow laa ko xamee. Xaw ma sax nan laa lay wax. Soo bëggee mën nga maa bàyyi de, parce que je ne mérite pas nekk ak yow. Je ne mérite même pas d'être ta femme.
Sant Yàlla si bi ma ko xamale. Tu sais, man, li nga jot a dund sa ginnaaw, fi nga jot a jaar, xat-xat yi nga xam sa àdduna bi yëpp mu ngi sa ginnaaw. Mado, man dama laa bëgg te Yàlla tax.
Ak li ma la wax nii yëpp, papa.
Déglu ma rek. Bul mës a yaakaar ne drap bu weex bii nii bi nga xamante ne sa ndaw newu ci day yàq dara suñ diggante. Au contraire, te laa la gën a bëgg, te laa la gën a jàpp, parce que danga ma wax dëgg. Te su ma sañoon fi ñu toog nii nii nii, nga wax ma lépp loo xamante ne jot naa xew sa ginnaaw, Pour su ma ko xamee bañ maa bett.
Aw ma sax sa fay, ba ma sax mënuma sax wax.
Amee ma àq, t'inquiète même pas.
Merci.
Ay waay, alhamdulilahi rabbil alamin, sama doom ji jigéen gi teral na ma. Ay waay waay, sama jigéen gi teral na ma, macha Allah, macha Allah. Ay waay, ma de sama xol bi sedd na de, sama xol bi sedd na. Sama doom ji war na ba wàcc. Yàlla na la mag jig, Yàlla na la mag jiit, Yàlla bu la cat jiitu, macha Allah. Kontaan naa trop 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 trop, sama xol bi sedd. Ni nga seddal sama xol bi, Yàlla na Yàlla seddal sa xol bi noonu. Yow li nga def defal loo ma ko, Papa Ndiaye mi nga ko defal. Am nga woy bu dul fay bu mukk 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 mukk. Wallaay li ma metti mooy sa waajuru jigéen mu fekkewul. Lii waroon na ko fee fekk. Wallaay azim, lii waroon na ko fee fekk de, ndax waajur bu ne li nga doon xaar ci sa doom. Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla fal la cat, yal na Yàlla fal la cat, defal la jàmm, defal la njaboot bu takku tabarke sa barka alayhi salaatu wasalaam. Ay waay, man kontaan naa. Léegi xam nga lu bëgg? Waaw kay, defal ma numéro Salimata, ma woo ko.
Yaay, xoolal, dama la koo ñaan, du ko jar. Ñun kese nii baax na. Yaay, xoolal, ngir Yàlla rek quoi.
Yow bëgg lu ma la de. Man sama doom ji nga xam ne waat na ba teral ma, moom laa bëgg a bégal. Dégg nga loolu ma la wax?
Doo si jàpp.
Jàpp ma de, kii teral na ma. Dégg nga, jox, bindal ma numéro kii Mbaye. Mu ñëw dikk laabaanal la.
Yaay.
Mado, jox ma numéro Mbaye.
Déet yaay, su ma sañoon nañu déglu lu papa wax. Kon te yow yaa ngi fi, papa moo ngi fii nii. Après naa ko wax suñu waa kër. Ma sañoon dañu yemale ko fii, ndax man lépp luy mu mbaay sax bëgguma ko.
Yow da nga ne boo sañoon, man li ma bëgg laay def. Man li ma bëgg loolu laay def. Yaa ma teral te dama lay teral. Benn, sa ndey gi sa barsaax mérito na ay nawle mi yii xam na doomam waat na ba waat. Du dëgg. Moo tax ma bëgg nag nga defal ma numéro Mbaye wala bu Salimata, ma wala ñu dikk laabaanal la. Xoolal, bu ma la ko waxaat, tëyal. Defal ma fii numéro Mbaye wala bu Salimata. Day dikk laabaanal la. Ah, àddina xam ne yow teral nga ma, wàcc, waat nga ba wàcc.
Waaw yaay, ba doo jàpp si li ma la wax nga def ko ngir Yàlla.
Yow doo noppi. Jox ma. Waa, allo.
Macha Allah, sama jéegi da jog ma, tubarkalla. Jéegi dogo waaye. Macha Allah.
Ngéwal gi la nag.
Waaye deexu ba waaye sama càmmiñ da mën a tànn. Waaye maa mën a yóbbu warigat nag.
Waaw, waaw.
Macha Allah.
Waaye yéen moom tey def ngeen ma ko di. Kon pare ngeen nii. Kon mën naa commandé oto.
Ko commandé, commandé la.
Dem ca kii bi.
Kii ban?
Laabaan bi.
Yaa ngi dëgg. Ban laabaan?
Yow, xale bu tëddee fees duñ ko laabaan.
Yow ban xale tëdd bay fees?
Ah, yéen kon demu leen.
Yow ñii fan la ñu jëm? Yow yaa tëral, yow yaa tëral, yaa yëkkati.
Ah, nag wax dëgg Yàlla nag, xale bu tëddee fees nag, wax dëgg Yàlla dañ ko war a laabaan.
Yaa ko jox ndaw. Yow jëkkëram moo ne la dafa am ndaw.
Waaw.
Yow xale bi mel ni ndeer, sama ndey demut, sama baay demut, kenn demut. Sa jëkkër kenn demut, kenn puusu paasu. Yow yaa taxoon da ngay dem sol sa coquette ak gàddu sab saak. Yow mii yemal ci kuddu ñu rof la ci gayan. Lii waral sa jëkkër ji wax dëgg la de, maandu woo de. Jàllal nii su mi sa coquette ta nga jaar nii. Dama leen soxlaa la waxtaan awal nii. Man de ba buur santee Njaay ba te musuma gis ko jeeg bu amee fit nii.
Jaaxle naa.
Yow lu géwél yi amul fitam, yow géeg gi yaayam fitam.
Kon dem.
Yow dangaa sañ sa sax.
Ah, laabaan bi.
Sa jara waaye ñàkk naa maandu.
Eh, Dogo, yow lan ngay sëngéem? Nga ne mu kaaral rek toog fii, kenn nekk fi ci saal bi.
Du dara.
Ah. Du dara. Dogo, tu as fait le bon choix. Tu ne dois rien regretter. Li nga def moo la war. Bu ci am looy réccu tey, bu ci am looy réccu ëllëg. Ndaxte kat góor amul lu dul baatam.
Dëgg la, dëgg la. Ndax yaay moom gis nga fi mu ne nii bay wéy na mbuus ba pare.
Man aw ma dara lu mu ciy rëccu.
Racky.
Naam.
Kaay.
Ma ngay toj moom fee.
Bu dee toj dina lul.
Ah.
Ceeb bi mbaa ñulug nga ñulug gu doy?
Doy na waaw.
Mbaa ceeb ba yemale nga ko?
Lépp baax na.
Xorom sax?
Baax na.
Na nga togg togg ngéwél lañu soxla.
Am benn problème.
Dégg nga wax ba dégg, bu fi togg bi mu togg yéer.
Incha Allah.
Na saf ndax kër gi lu saf lañu xam. Da nga ñëw toog, ma laa soxla waxtaan. Baax na, Yàlla baax na. Lu teewut a xam dafa yàggul. Dama leen soxla woon waxtaan. Man maa leen woo. Ki tax ma woo leen sax du ma tudd turam ndax man amaluma benn njariñ. Ñëw na nag ci kër gi, indaale fitam, indaale ak doy waaram. Waaye yéen ñii may waxal nga xam ne maag seen i jëkkër bokk ndey ak baay, dama bëgg ngeen jël seen kàddu ci moom, ngeen téye seen bopp ci moom, séq ak moom na nga def maa ngi fi pare ci. Li ko tax a dikk ci kër gi nag du dara lu defante. Xam nga ni man la visé pour defante, waaye dama koo romb. Yéen ñiy jéeg ci kër gi nga xam ne sëy moo leen fi tax a jóg, li neex sama yaay na leen neex, li ma neex man na leen neex. Muy lan? Dee leen ko romb, bu leen ak moom benn affaire. Awa, yaa ngi may dégg? Bu leen ak moom benn affaire. Yaa may dégg yow miy soog a dikk? Waaw kay, li rek laa soxla.
Njëkke xol na sa xol sedd. Gis nga ñun sëy rek lañu bëgg, te li la neex ci loolu rek lañuy dox. Ni nga ko bëggee, suñu goro bu baax ba bëggee ko noonu rek lañ koy defee. Moom nag bi crevette di dem romb nañu maag nawle mii di ñu brosse. Moom bëgguñoo tudd turam yow it nag. Xoola, naroon naa sàllandi ko sax nag, waaye dama réglé waat naa ko, xam ne moom avant moo doxat fekk na ngeemu nañ bu yàgg.
Bu mag sax.
Waaye bis bu jéemaatee dugg suñu gàdd, dama koy iri ba ci tefes ga nëqal ko, moom du bandi. Na sa xol sedd.
Kontaan naa ci bu baax a baax.
Man nga baal ma de. Mama Mbaye nag defuma li tax may dajeeg moom ci kër gi du noonu ko nuyu. Bi mu ñëwee ci kër gi ba tey jàmm rek la sekk ak man te moom laa koy delloo.
Way samba, yow Yow kii sax ba am fit sax.
ku la safaan loo.
Yow ñun wax na ba daanaka tudd ñu turam. Nga ni da ngaa osé yow pour jóg tudd turam. Am nga fit nag, waaye leen rek laa lay xamal. Gi nga kër dogo gii, kàddu jeeg ji fi ne man maa ko yor. Ndax ma may seen kilifa te xeebuñu ma benn yoon. Boo mujjee dikk nag yow bëgg a tëgëral sa plan bopp yow pour rek la lay yomb. Na man xam naa ne xam ni nga dugg ci kër gii nga dugub neen. Ba nga duggee piste benn bët bii cam la ngal sa tànk di tëgal sa benn tànk di ko cap laa xam ne ñoo woo ko sama xamal naa la ñaan nag fii moom benn njëkkee fi am muy man mii toog maa bokk ak seen jëkkër ndey ak baay. Yaa teggi samay wax noonu teg ci suuf jël say wax teg ci kaw.
Du loolu sax Mama Mbaye jiw ma lul jàmm, kon nag jàmm rek laa koy delloo.
Waa yow rek réew nga de te am fit capable. Yow Salimata mooy wax ay waxam, yow nga ne yow yaa koy teggi, yow mi fi ñëw démb. Yow osé nga de.
Yow ay wax nga bëgg te nekkul man ak yow, te it du yàgg ba mu doon man ak yow. Gis nga Salimata mii du Yàlla, du yonenti, du yàpp, du jën. Waaw, njëkk nga nag te ni nga nekkee njëkke noonu la Mama Mbaye nekkee njëkke. Man nag njëkke du ma sàkkal ki may waxal ak ki ma dul waxal. Respect nga may jox ma delloo la ko. Te gis nga seen jaa genre jotaay yi ngeen may woo nii, man bokkuma ci. Mën ngeen ma seppi ba ma set ngeen génnee ma ci.
Boobu nga mën a gën gën dogo man ndekete tungin laa takk.
Ba ko mel ni nunuus.
Ndekete.
Wuy yow kii baaru damu.
Man mi ko ne woon nooy bees def naa erreur de. Man mi ko doon pompale mus def naa erreur de.
Kii doo ma ko rëqal yow ba kii bu kallul duma la ko baal de.
Day wàccu. Kaa ma xamal ñaan nag ma leen koo ñaan yéen ñett. Ki njëkk yi li muy jaay man mii maa koy jël. Ma leen koo ñaan du maa ko fi indi. Maa ko tuddoon pompaleus dootu ko defati ci àdduna dina ma tax a delloo si waat la ma melaatoon. Ci dama koy tojal maay.
Yow it nag dangaa teel a tagg nag kenn du yow.
Te ba muy tudd naa ko laalal camélia.
Dangaa teel a tagg de.
Yaa ko ajoon de.
Def naa
May la ma ñëw tuuti.
Yaa ñu suusu sume aj ko.
Am na ku ma doon labat. Bëgg koo takk.
Ay waay sama doga mi yow liggéey yow ja toogoo tranquille.
Ah man damay dank fanaanal de. Man kenn du ma jëm naanu.
Yow looy xaar? Man lu ma ci.
Yow yaa ngi feeg sa néeg bu ne yaa mbalaan yor sa saal te kilifa nga, am nga droit takk ba ñeenti jabar indi fi.
Waaw, loolu kay muy dëgg.
Waaye nag na indi jàmm rek, fekk fi jàmm, loolu daal laa ci xam.
Yaay, loolu bu ci am dara luy tiit. Gis nga fii kër Dogo gii, bato dem bato kose. Ki may bëgg nag xale bu yaru la, am na jàmm, am na diine.
Waaw, léegi nag ñaata nga ko bëgg a may?
Ah, man nga xam nga moom sëy na ba tas.
Divorcé.
Waaw, léegi. Xanaa bu ma ci defee 2 millions baax na.
Daan nga nag, 2 millions doy na sëkk.
Ah, kon xel dal na.
Waaw, 2 millions doy na sëkk. Leen nag laa lay wax, kuy def lu baax danga cay gaaw balaa cat di ci dugg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Cat sew na te ñun cat duñu lebal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dogo samba àllar àll bi lay gërëmee di jaay jomba ñaaw njaboot gi.
Waa, lu xew? Lu ma defati?
Defoo dara.
Ah.
Nouvelle bu neex laa la woowee.
Waxal gaaw, loolal la.
Deviner rek.
Da ngeen may may xaalis?
Yow moom di nga dee ndax xaalis. Sa yaay la ñuy mayee le 16 incha Allah. Ñu ko la koy wax nag nga yëg ko.
Et après man lu ci sama yoon?
Ah, bu ma sa yaay sëy am jëkkër.
Mais suñ koy maye man lu ci sama yoon tamit?
Yaay doomam, da nga ko war a yëg niñ ko yëgee.
Dëgg la.
Xoolal, wax la man nga bàyyi sa xamadi gi. Fi ñu toog nii léegi léegi la ñu dogo woo, xamal ñu ne le 16 dañ ay mbokkam dañuy ñëw ñaan si ñu oola di la ko wax nga naan lu si sa yoon.
Da ngeen may laaj sama avis wala da ngeen may tàggu?
Yaay, yéen kay bu fekkente pare ngeen, dama leen di daal di jox rek warugar ngeen yóbbu ko ñaanal ma jabar le 16 nag, ndax tànn naa bés sax ba pare. Xam nga man moom kenn du ma bett.
Tey sama taaw bi, man lii rek laa doon xaar ci yow, nga faxas kee.
Waaw.
Indi keneen teg fii ci kër gi.
Loolu daal laay def.
Macha Allah.
Ndax man dama sonn sax ci coow, sonn coow guddi, coow bëccëg, coow ngoon. Doy na sëkk.
Waaye Yow bu fi wax damaa sonn ci coow bi, danga naan dañoo.
Dañoo sonn.
Maasal nuur gi, dañoo sonn coow yi, reyante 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 rek ba kañ?
Dafa doy de.
Yow nag sax nag danga amul fay, dama xalaat di ngeen reyante. Yow dama da daan wax ne sa soxna si, sa soxna si, sa pël, lu ma la wax nga teggi teg fële. Ne woon naa la lii du jëm kër. Et puis yow sa pël bi jigu la dara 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 la la jigu.
Ah yaay nag, ah nit moom loo ko bañ bañ bañ, nangul ko ay manooreem, ndax ba ma ko takkee, wax dëgg Yàlla, ci laa defaraat kër gi yëpp ba mu yànji de.
Yow xamoo rek, ku xamul xamul. Yow dama ne waroon ngaa dépassé fii bu yàgga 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 yàgg. Dëggal ba kii ñëw, bu kii ñëwee, bu kii yegsee fii, di nga xam ne da nga waroon dépassé fii yàgg na bébé. Macha Allah, laf cat.
Baax na.
Kii ci boppam ma ngay jàppale nga war a bàyyi. Sama yaay ci boppam moo war a xam ne man doomam laa te nawlem laa tamit. Donc balaa muy dugg ci dara da cee war a waxtaan ak man. Te bu mu fàtte nag sëy bi mu jógee metti woon na loolu. Kon balaa muy duggaat ci dara waroon na ko xoolaat bu baax.
Li nga wax yëpp dëgg la, Amira, waaye sa yaay doyewu ko dara, te ki koy takk góor bu baax la. Dogo Faali Maawa Joor mbay mbasu, ñëpp dégg nañ ko, ku ko xamul it dégg nga ko. Góor gu tabe, góor gu am diine, góor gu riche, mën a yërëm jigéen, mën a maye nag, wax dëgg Yàlla, mën na yor sa yaay yoraale la.
Man kay doy na sëkk. Yow nag dangaa bëgg xaalis, yaakaar nga ni ku la jox weccet rek dafa baax. Dogo xamaloo leen ko dara.
Yow loo ko xamal?
Soxloo ma kaa xamal dara. Man nag Bu fekkee sama avis ngeen di laaj, ànduma ci sëy bi. Bu dee nag da ngeen may yëgal, Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Le 16 boobu nag dama am examen. Jàmm ak jàmm.
Te wax ji noonu la toll.
Loo bëgg mu toll ko yaay? Kii yaa koy yàq mu réew ba dof. Nga bëgg ma dem sëy yóbbaale kii mu toroxal ma ci sama nawle.
Ma ne du la toroxal fen, kii xale dong la, jikko xale la yor. Lii dafay jàll. Dafa la ñeewantal, diggante doom ak ndey la. Te li muy wiiri wiiri nii di wax yépp, su sañoon da ngay dellu ci baayam, loolu dong la bëgg a wax.
Baayam man? Ah? Ban baayam? Kooku nga xamante ne dóor jigéen, saaga jigéen ak toroxal la mën. Lu may doyee kooku? Xam loolu moom xalaatul loolu, xalaatul loolu yaay. Loolu moom du xalaat.
Duy ma la tax de, mbaa naan nga ko mu jeex?
Mooy naan naa ko.
Dangay naan ruy de. Bu ngoonee nag ñu suppal la. Bu ngoonee ñu suppal la, dégg nga? Bisimilah, bisimilah. Waaleykum salaam. Ah kay. Na nga def? Naka waa kër gi? Maa ngi fi si jàmm. Bisimilah, bisimilah. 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 Sant.
Mbay.
Mbay, Mbay. Mbay. Naka waa kër gi? Alhamdulilah.
Jàmm rek.
Jàmm rek, Mbay.
Yaay, kii ñoo bokk ndey ak baay.
Kii sa mag la?
Sama mag la.
Ndeysaan.
Ba topp ci man.
Ay waay, xooy waay, bari na, bari na, xol sedd na waay. Ah, xol sedd na de. Maa ngi lay biral na sa rakk ji de. Macha Allah, waat na ba waat. Gisuma seen ndey jër fu mu tëdd sa bar sax, waaye xam naa ne xolam ba sedd na. Ndax doomam de sagal na ko gannaawam. Lii moom kontaan naa sa ñëw bi nga ñëw ma gis la nii. Kontaan naa si lool, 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 macha Allah.
Jërëjëf.
Naka waa kër gi nag?
Ñii fa.
Ba ñëpp a ngi si jàmm. Alhamdulilah. Ah, madame, xanaa war ngaa kontaan, sa mag seet si na la de.
Dëgg la yaay.
Ah, lii moom neex na lool, macha Allah. Naka waa kër ga nag?
Ñii fa.
Mbaa ñëpp a ngi si jàmm.
Xam naa ñoom ngoon dinañ ñëw, incha Allah.
Waaw, waaw, waaw. Xam nga heure bi, waxtu wi naaj bi dafa xaw a tàng. Naaj bi dafa xaw a tàng. Baax na, ba ngoon ak jàmm ak salaam. Wallaay, wallaay. Ah, lii moom rafet na, wax dëgg Yàlla, lii moom rafetlu naa ko trop, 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 macha Allah. Mado.
Naam yaay.
Ah, sama mag seet si nañ la. Lii moom rafet na, dégg nga?
Dëgg la.
Ma yegg ci jaaraale bitig ba sax.
Doo toog yaay.
Déedéet, dama la bëgg, dama la bañ a bàyyi nga weddi.
Dëgg la.
Maa waroon dem bitig ba ba léegi. Comme na gis nga ko la wéttali. Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Bi neex na trop.
Waaw, waaw. Maa ngi fa, damay dem bitig ba ñëw, dama lay suppal de.
Doy na.
Ngoon gi moom supp ngay naan. Dégg nga?
Doy na.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Kontaan naa, jërëjëf.
Yow Maman Mbaye, loo fi def? Yow mënoo am jom, bàyyi ma.
Yow duul nga tëdd ne naan yaay ruy bi neex na. Mu war a dem ci naaj bu tàng bi ndugg supp teg ne jànq la koy jox. Nga tëdd mu sàng la mbalaanu suturaam bii. Fekk yàgg ngaa tëdd joxe sa deretu yaaram ci maali faro. Taxaw fi naa ma Maman Mbaye, yow munoo maa bàyyi. Yow xam nga ne jom ji ma am sax amuloo ko. Yow mi nax famu lëmb. Yow sa goro bii rek a xayadi. Mag mu xayadi la. Waaw, parce que bu nekkoon nit xam na ne deretu yaaram, deret bi Yàlla tëggal boppam, nit mënu koo tëgg ba ñu nduroo ci àddina. Mënul nekk, c'est impossible. Waaye mën ngaa nax sa goro, waaye sa jëkkër.
Xam ndax Yàlla day teg jaamam sutura.
Xam nga lan laa bëgg? Su may wax nga déglu ma, maam yow kii Mado. Gis nga man, duma sa morom tey, duma sa morom suba. Boo amee looy wax, xam nga lan la war a doon. Jàkkaarloog sa jëkkër ji, wax ko ci li nga jóge. Gis nga sëy, Yàllaa ko téye, bakkan la. Bu waree dagg day jeex, bu waree continuer, mbindeef buy dund ci kaw suuf mënu ci dara. Ndax dégg nga loolu?
Mais yow Maman Mbaye, merde à la fin. Yow mënoo teg ma li naqaru àdduna li ma am yëpp ba pare. Tu t'es barré, bàyyi ma fii nii may dund souffrance, di suma yaay, di suma papa, di suma kenn. Pour am lu ma lekk sax, c'était un problème. Et maintenant tu viens, tu te poses là, toog fii di naan danga may conseil. Loo may conseil? Yow am nga tey pour conseiller ma. Xam nga tey soo amee looy def, tu sors de chez moi. Amoo loo wax yow tey. Waaw, au moins man je me suis débrouillée ba ñu takk ma. Te ki ma takk bëgg na ma. Dëgg bi su waree feeñ dina feeñ. Yow tey nga mën a toog fii naan dangay wax di conseil. Bu muy metti foo nekkoon? Bu may nekk ci mbedd bi, lu ne ñu def ma ko. Viol ak lu ne ma dund ko. Est-ce que tu étais là? Ah, maintenant tu dem nga dëkk ba def lu la saf, ñëw ne xaaral ma ñëw dellu si waat, waxaat ak sama rakk, xoolaat, duggaat sama vie wu rakk pour lan?
Tey nga mën a toog fii di wax. Wax bi neex na torop, nga yuuxu wax lu la saf. Mais man mi sama biir xol li may dund man maa ko xam. À la fin, s'il te plaît, sors de chez moi.
Looloo la tax a yàpp sa palax yow.
Waaw, loolu moom yëpp li ngay wax noonu yëpp duma ko dégg. Soo Waaw maman Mbaye, sors de chez moi, génnal sama kër.
Moo la tax a jaay sa ngor. Dama lay wax nga déglu ma.
Li ngay wax duma ko dégg.
Xoolal, force nga koy dégg laa la wax Mado. Yow yaay kan yow? Genre yu mel ni yow a tax bu nit ki wane leen ginnaaw dem wuti doole dem bitim réew, ñëpp moo leen di jàpp ba ñu des fa duñ mënati ñëw ndax wax yii la ñuy dégg. Loo doon xaar ma andi ay millions jox la ko.
Soxlawu ma ko.
Yàlla wërsëgaleewu ma ko. Ñun nax ma yóbbu ma Gana ne ma Espagne la ñu nekk, ma nekk diggante dund ak dee, yoruma puce, yoruma xaalis, yoruma dara, nekk ci biir àll bi, nekkuma fa kenn. Ñaata at ma di ko dund métit, di xëy di ñaan Yàlla sama bët yi tegaat ak yow bët, ndax xam naa ne gisoo ndey gisoo baay. Balaa may génn fii di dem Mado, lu ne jaay naa ko ba dajale samay weccat, ñu nax ma yóbbu ma Gana bëgg a jël sama bakkan. Yàlla dimbali ma tey ba ma ñëw toogaat ak yow, lii nga may fay. Man mérito naa leneen lu dul lii. Man ba sama yaay di dund damaa takk sama ndigg, man damaa dimbali sama ndey, man damaa nekk xale xam ne sama yaay mu ngi ci biir kër gi sonn, amu fa kenn, ma jàpp ko rek ba Yàlla jël ko fi nag ndax métit, ma boot la teg la sama digg ginnaaw, lu ne ma di ko daj ba génn fi foog ne dinaa am taseeg sama wërsëg. May jàmbaar yi fekk tëdd nag, waaye xam naa sa reewaande. Reewaandee la tax a yàpp sa palax, reewaandee la tax a nekk ci mbedd bi di tëdd fu ne, fa ngay dogoon nag di doomu géwél piir. Yow xamuloo ki nga doon, yow xamuloo ki nga doon. Dama ne naaru góor du dawandoog bayaar. Def nga li ngay def nag ba pare, loolu romb na. Li ci sunu kanam day jub xocc, raay day jub xocc. Defoo ko ma noq la ba nga duul. Maa la mag, maa fii sa ndey, maa fii sa baay, mbaa ma woo sa jëkkër ba mu toog, sa goro toog, ma wax leen di xew.
Mame Mbaye, sors de chez moi.
Duul.
Génnal sama kër.
Duul laa la wax, amoo chez moi yow, amoo dara, amoo gàtt, ay fen la fi dek, amoo gàtt. Ñi nga nekkal bis bu ñu xamee fen yi nga fen yow, doo fi fanaan ba naan sors de chez moi. Imbécile.
Xam nga la la nag mënoo ñëw nag wax dëgg Yàlla instant bi nii sama fii mi ngi laq, damaa war a dégg nga ñëw rek toogal ne sama lan la.
La moo tax yow kaa di la màtt?
Ah mais man mënumaa toog sama kaa daal, loo fa jële?
Boroom karaw gu bari gi tojati na dëkk bi. 10 millions jabar ji lu jël ni ko furaas lekk ba pare, ki ko jabar ji war a teggil natt moo ngi koy woo le 10 bi la ko war a teggil. Te yow xam nga ni waa ji yorut moom lu dul karaw amu ko.
Yow nag gis nga Mame Boury nag tiital nga ma sax. Mame Boury nag loolu nag du kaa. Yow xam nga ni ñun nag suñu 1 million mooy ñoom seen fukki dërëm. Kii il suffit mu woo yaay ji, woo laa la wax de, yaay ji lijjantil ko ko, coow du jib. Lii man maa la ko wax. Loolu day kaa.
Nawle bii du yooyu. Gis nga jeeg bu ñuul bi dafa takku ba dëgër, nee na jëkkër da koy fay mbaa mu yóbbu ko tëj ko ba damm caab ji. Man nag nee naa ko mën naa laa dimbalee leen, boo paree bay dem central am na ko ma fa xam, ma boole la ak moom mu bindal la plainte bu wow koŋ ñu tëj ko.
Waaw, dëgg du neex de te dëgg it du tolloo. Waaw, mu sutante waaye waxuma lool de. Jeeg bu xees bi néegam ñu laa jóge, doomu laa bi ma ko jëlee dama ko doon peese.
Loo gis?
Man daal laaj naa ko waaye daa dëgg bal bi de, lànk na ne nag duma tontu, waaye dafa mel ni daa ëmb de.
Eh, maga ma yarkat te gis nga nag samay wax jal muus la, dangay wàqi rek daj. Kii ba ma jàkkaarloo weg moom mu ni wariñ woon ma ginnaaw, ma xool ay tëstanam siggi xool bakkanam bi ci laa la ne jël na balu xale. Dama xam nit ku ëmb.
Moom jël na ko mais nag avoué wul nag quand même, avoué wul de. Laaj naa ko, nee naa ko nag doxati gileem kaw la jëm.
Du avoué te gis nga ni ma koy gisee nii daf ma dur làqkat, dañoo ñeme na bëtu day bañ ko catu waaye biir na de.
Tàngooram bii mu yore nii.
Fan la dem ba waxtu bi ma sonn ko nii. An kadi alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba jàmm la.
An kadi no Suwaadu.
Suwaadu, waaw.
Yaa ngi dégg, Dogo génne ko. Mu ngi koñu Baay Mbare Mbarek la xaw ma, mu ngi foofu toog. Yaa ngi dégg.
Loolu fan la?
Fii nii ci ginnaaw nii, mu ngi toog foofu ak doomam yi, mu lar si mbedd mi nii. Non, ma ñëw foofu ma wax ko kii, mu xool ma, Rosalie mu xool ma bëtu sa yoon nekku ci. Rosalie moo koy wax ni ko bu fi jóge, bu dellu foofu.
Est-ce que ki nga gis Suwaadu la?
Suwaadu la. Man dinaa jawale Suwaadu yow tamit mama. Man dinaa jawale Suwaadu. Ani ma ko xàmmee, ani ma ko buggee. Yaa ngi dégg, suma deret la.
Ay ci wan ma fan la nekk gaaw.
Ñu dem foofu nga jël.
Ba duñu fekk mu déplacé wu.
Ñëwal gaaw arga. Gaawal, gaawal nag, gaawal.
Waaye wuy ma, est-ce que su ma yéegoon nii ci kaw nii, histoire de dem laaj borom bu ñuul bi ba xam yëg na ëmb beeg yooyu, su ma ko expliqué, damaa bëgg mu gën a mer ak problème mu natt bi. Damaa bëgg mu jàppal ma borom karaw gu bari gee di mel ni fu kañay salsa ba jàll, mu raj ne wal ma ko raj ci police bi, ñëpp am jàmm.
Xaaral nag, gis nga kii li koy metti bi xolam bi dafa bëri. Jëkkëram jël na ay million wam, ñu ni déetawaay mu takk jabar. Suñu ne pour téye jëkkër ji, jëkkër ji dem butitu njurukaayam yàqu. Ay kii bu yëgee lii kër gi toj.
Yooyu naqar yëpp mu dajaloo. Kii la bis bu ko sottee ci kaw jëkkër ji, kër gi daanu. Maa la ko wax.
Waaye na jël jëkkër ji rek ni ko raab ci kaso bi daal.
Yéen daal moom nii rek, nii rek.
Su ne ci loo ne.
Yéen ay noon dëgg ngeen, ay vrai noon ngeen. Naka la jullit di yéene moroomu jullitam kaso, watoo ma la rakku boroom këram?
Bay tuuti ne.
Yéen a bon.
Ko fa waxoon kaso.
Yaa ngi dégg kaso.
Yow tuuti ne sa nopp yi sax guddi man la neexul.
Dégg naa kaso, dégg naa prison. Dafa leer nañ.
Tuuti ne comprendre de kaso moom déggoo ko ko fi wax. Gis nga bopp koñ bi, xale yu góor yi fii taxaw ramas bee leen sunu xale yi sunu seen yaay yi fu 0 heure jotee ku ci nekk sa yaay génn di la wër. Loolu ci boppam lañu war a éviter. Xale yi ñoo war a toog seen biir kër yi.
Fi lañ doon waxtaan sax, xam nga kaso bi daa tàng instant bi nii, loolu la.
Ramas yi.
Yéen a comprendre, waaye man xam naa suñ ndey ji bu muy liggéey ak a sonn boobu, seen ndey yaa ngi si sabar yi di woŋñee toog di fecc sabar ak ndawara bin sala yaay ndeer, sama ndey di liggéey.
Ah.
Mooy sa jëkkër ñu insulté nag.
Yéen.
Tuuti neex mi ngi ñaaw.
Yéen bu ngeen bëggee mu def leen raw saaga moo ngeen mérité woo. Waaw, te xam na ma bëgg yow nga jog jogal, maa ngi dem fekk mu sa néeg lu mu gën a gaaw laa la wax nag.
Maa ngi ñëw. Tuuti neex bi neexul.
Dara neexul de. Nga jóg.
Léegi ma dégg.
Jogal.
Kii su ma ko dóoree.
May ko loolu, demal rek, demal wuyu di.
Mama, fii la ñu ngi nii. Xoola, xoolal ma, xoola. Xoola Suwaadu a njaboot. Xool, ñu ngi nii.
Bu ma bàyyi woon jàng rek uti ji liggéey.
Yow mënoo maa dimbali yow situation. Waa léegi baal nga dem. Demal nga uti liggéey, dama sonn man. Roy ak wax ji.
Lii dëgg la lii.
Taasu courant bi ñu toog.
Ay Suwaadu, lu la jaral lii? Suwaadu, yaa toroxal sa bopp ba ne tottu nii. Toog ci mbedd bi di xamp sa mburu nii, bëgg ku la yërëm. Bët bu rusul toj nag.
Awa dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Bët bu rusul toj, yërëm leen seen nday Baye Cheikh yaag Rosalie. Amagoo leen, gëm leen Yàlla. Ngeen jiital seen yaay ci mbedd bi ne di ko toroxal nii. Li doom ju ko mën sax war koo bañ a def. Bébé jógal, Suwaadu jógal laa wax.
Turandoo, ñun demuñu de, demuñu nag, demuñu de.
Voilà. La
Yow demuñu, yow imbécile, da nga am kër yow.
Ah.
Eh xoolal, maa yow dina bëgg a ëpp ah. Suwaadu dama ne nga jóg ngeen ñëw ñu dem laa la wax. Dogo gis nga la mu am ca kër ga, loolu laa fa am.
Merci.
Turandoo nag wax dëgg yaa ñun nan la ñuy demee.
Eh yaa Baye Cheikh, bu ngeen bëggul ngeen des ci mbedd bi. Suwaadu jógal yaa xale bi ngeen jóg léegi ngeen ñu dem kër ga.
Voilà.
Toog leen foofu yéen ñaar.
Suwaadu uy moom. An kadi.
Suwaadu dinaa jote ak yow, bëgguma jote ak yow.
An kadi.
Bébé jógal.
Bii moom, bii dafa ñàkk jom, góor bu toll nii. Yaa ngi dégg yow moom. Yow.
Jaaral.
Seta seta. Aca.
Diallo, andil valise bi. Yéen toog leen. Toog leen, am ngeen fu ngeen jëm.
Doo ngeen fu ngeen jëm. Torox tàng bi yëpp yéen a ko andil seen ndey.
Toog leen.
Toog leen.
Ñu wax ni Ñu wax ni nga yor kooni.
ñu dem bind.
Nga ni danga ko lekkal. Lekkal kooni ba xam.
Diallo, rus naa la.
Mu ne?
Ma ne rus naa la.
Ah. A toogal ci mbedd mi ba xam ku kooko def. Toogal. Toogal ci mbedd mi nga xool. Nga xool. Man Suwaadu rek moo ma jaaxal. Waaw. Waaye bu fekkoon woon nga du seen yaay, du ma leen faale. Ñàkk jom. Waaw.
Ah, Sali. Sa càmmiñ lii de dogo moo doon waxtaan ak man. Ne ma nag dafa bëgg a takk soxna. Ma ne ko man nag mag laa. Maay sa yaay waaye mag laa. La ma mënoon mënatuma ko. Te yow mii benn jigéen laa am muy yow. Ngay taaw bu jigéen, moom muy taaw bu góor. Mooy yéen gannaaw ka leen doon jaxase, ka taxoon ngeen di tojante ay bopp, dàq na ko ca biti. Xanaa gannaaw ay jàmm moo taxoon ma ne ko ñëwal waxtaan ak sa jigéen, nga xam ne nag, ah, mbokk doomu ndey koy jur. Ngeen bokk ndey, bokk baay, jàmmoo, deret ji daw ci yow mooy daw ci moom. Li mu soxla nga wutal ko ko, muy wax ak yow. Bu ko defee moo dee tànn. Man kat sama kër gi bëgguma mu jaxasoo nag nii. Bëgguma mu jaxasoo nii, dimbali leen ma yéen it.
Macha Allah.
Waaw, jàppante leen rek.
Wallaay yaay booy.
Jàppante leen rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu dul jàmm daal, jàmm ko gën.
Wallaay Mbay.
Waaw, góorgóorlu.
Jërëjëf, jërëjëf Mbay. Lii nga def nag dama sant Yàlla bu baax. Ndax lii rek la kilifa di doxale ci këram. Ndax bëri na kër yoo xamante ne dañuy bokk ndey ak baay te duñu laalante te duñu yéenante jàmm. Bu borom kër ga dëddoo, Yàlla na yéex, day metti ci moom. Waaye lii nga def moom la kilifa di def. Lii nga def yaay moom nga war a def. Te li nga wax dëgg la, moom mooy sunu papa. Moo fi sunu papa tey. Ba tax na bët boobu lañ koy xoolee. Wax dëgg Yàlla, jataay bi am na solo, ndax bu la Yàlla boolee nga jaboot. Te jaboot ji la Yàlla booleel muy sa doom nga jur ko. Mu dikk ci kër gi, amul ndey, amul baay. Respecté wul bàjjen, respecté wul baay, respecté wul maam, respecté wul kenn. Wax dëgg Yàlla, nga indi leen ci kër gi, ñu la jëloon ñu witt lakkaloon lool nag. Wax dëgg Yàlla, comme Yàlla dogal na nag dem nañu. Ndax dëgg Yàlla, nanu defar mu rafet.
Yow tamit kuy defar, kuy defar du sulli waay, bu leen sulli. Yow dogo waxal nag.
Bàyyi ma yeggal.
Effectivement, sama yaay li mu wax dëgg la, Sali. Gis nga fi mu ne nii, li weesu, weesu na ba pare. Nañu xool li nekk ci suñu kanam, te nag lu nar a neex la. Ba tax na nag, damay ñaan rek, ñu nekk ci jàmm. Ndax lu baal naa la, yal na Yàlla boole baal. Li ma bëgg daal mooy ñu ànd juboo, doon benn. Ndax gis nga lu dul jàmm, jàmm.
Jàmm dëgg la,
te ba kenn jàmm la bëgg.
Jàmm rek kay dëgg. Lii wax jàmm la.
Waaw.
Lii la def.
Lii la
Alhamdulilah.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah, ma dugal ko sa néeg. Waaw kay.
Waaw, mais lu xew?
Léegi nga xam ko, bu soobee Yàlla. Léegi nga xam lu xew.
Waaw, mais maman, lii lan la? Ñii dama leen génne woon sama kër la. Qu'est-ce que ça veut dire?
Waaw. Ni leen génne, ñoom génne nañu. Te bi nga ko fasee moom Suwaadu nangu na loolu. Waaye maa ko joxaat warigal léegi. Pour mu ñëwaat ci biir kër gi toog ci sama wàll. Waaw, mère Mbaye, dama bëgg nga def ci sa xelu doom yi ne kër gi Mbay la sant. Te nag dogo, sama diggante ak Suwaadu mi dafa yàgg. Ba sama ndey di dund mu nekk xale bu ndaw. Da daan ñëw di fanaan ci kër gi, di fi nekk, màggandoog man, ba dogo mii gis ko jël ko soxna. Ba njaboot ak moom nii lool. Kon dellu sem ci kër gi lu yàgg la, du tey. Sëyu dogo kay moo dabe.
Yow nag boo loolu tax na sa càmmiñ ji nga bokkal benn deret la ñu jotee ñoom ñaar xam nga ko, génne ko ca biti, nga jiital ko, indiwaat ko fii ci biir kër gi. Yow kay moom nga jàppale, jàppoo sa càmmiñ.
Demal sama néeg. Waaye yaay yow.
Non, mais man gis gis.
Mère Mbaye.
Ba tey.
Nga fii. Lu jiwoo jeexul. Dama ne Suwaadu mii ak njaboot kii maa leen di yor ba keroog may mënati. Te loolu la Yàlla dogal. Def leen ko ci seen xel yi. Yow nag fase nga ko.
Amook moom benn affaire, sekkook moom dara. Génne nga ko, toroxal nga ko say njaboot. Ndax lan? Lan nga naat loo bëgg? Lii de ku ko daan def rek am na leneen loo yaakaar ci mbedd bi. Waaye gis nga li nga yaakaar, xaw ma lu mu de, waaye Dogo di nga màtt sa loxo bi wiccax.
Mais maman, gone dafay yem ci kuddu ñu roof ko ci gayet ah.
Waaye yow daal li man naqari.
Bu jëm
Ba mais kii dafa fuuy ah.
Xam nga fan lay Xam nga fu muy jaaxle.
Te dafa ma yab.
Du daa doon noonu weer cekk naan dana sëy si na ci man, jox naa ko warigar. Xam nga fan lay mittee? Bu minuit jotee ba 1 heure ba 2 heures, dina xam ne nii fanaanoo jabari jàmbur la boo dara da caa baax.
Jeex na.
Li tax nga jóge sa kër ñëw fii, maag sa yaay bokk ndey ak baay, duma la dàq. Wax ma loo joteeg sa borom kër. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, dalaa xas. Waa lu leen jotele?
Ndiyaay moom dafa mënatul.
Lu mënatul?
Daram doxul. Bu bunt bi xësee ba tëju daal, lépp danaan selaw, léppay wàcc.
Xaar ma dimbali la. Waaw. Kii mi ngi tudd Mbégte Kër Gi. Jarbaat nga nag, sa yumpaañ xam na ko. Lan mooy Mbégte Kër Gi? Ñëwal ma expliqué. Coppati def ci meew mu tàng, wala nga coppati def ci sab soow, wala nga coppati mëq. Cey madam, dootu la koŋ de. Cey madam, dootu lay jéppati de. Cey Mbégte Kër Gi mooy kër gi de. Ay kër gu mu ñàkk, ñëppay triste. Bu benn góor jaaxle